الذي في كل
C'est bon. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawri wa xalbi arshida. Barke borom Touba. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam si booba léegi yéen a topp seen Touba Vision fii ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Touba Vision dikk ak yéen ci les grandes dimensions du Magal édition 2021. Yàgg fee dalal ay borom xam-xam ñu waxtaan ci thèmes yu bëree bëri ci dimension yu wutee. Tey jii ñu bëgg waxtaan ci dimension bu am solo, feggoo ko suñu mbokk taalibe Serigne Touba Seck. Serigne Touba Seck nag moom infographe la, waaye mu nekk ci membre nga xam ci structure bi ñuy tuddee Crack Agency, mu ciy liggéey, waaye tamit nekk koo xam si dana liggéey chambre de commerce bu Kaolack, di yëngu lu bëree bëri ci commission scientifique ak commission communication CERCOM bu daayira Mafaatihul Bichri UGB. Wax dëgg Yàlla mu xarañ ci domaine bi muy yëngu lool, muy wàllum infographie. Xam naa ci moom la ñuy dikk ak moom tey jii suñu dimension boobu, waaye dañ koy jox mu nuyu mbokk taalibe yi xam si ñooy bàyyi xel seen Touba Vision fii ci biir réew ak ci bitim réew bi, laataa ñuy dikk ak moom ci ay laaj ak tontu. Sëñ Touba, ñu leen ziar bu baax.
Ñu delloo ziar bu wér, sëñ Bamba. Ñu lay nuyu di la ziar bu wér a wér a wér. Alhamdulilah. Di sant mbooloo mi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Touba Vision. Leen sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Touba Seck, ñi ngi am mbégte di dalal fii ci Daaray Kamil ci bis bu tedd bi di bisu Màggalu Touba. Mu yem ak tey jii le 26 septembre 2021, 18 fan ci weeru safar. Di am mbégte tey moom waxtaan bi ñaari borom Touba ñoo koy def. Loolu moom dafa nekk lu am solo loo xam si wax dëgg Yàlla bég nañ ci. Waaye ñu bëgg a ñëw yow ci wàllum infographie. Ñu gis ni taxawaay bi ci mouridisme am, waaye laataa loolu dañoo bëgg a xam dëgg-dëgg lan mooy infographie, ndax ñu bari dañuy dégg infographie rek te xamuñu lan lay tekki, wala bokk ci ay dessin rek la yem.
Waaw, infographie maanaam da di ab pàcc ci liñ naan communication. Plus particulièrement ci liñ naan communication visuelle. Parce que maanaam infographie daf di mbir moo xam ne maanaam mu ngi ci lépp. Dara ump ci lépp loo gis nag. Maanaam infographie mu ngi ca biir. À travers ci lu jëm ci wàllum affiche yeeg bâche yi ngay gis ak lépp, maanaam lépp li nga xam ne ay support de communication la ñu koy def ci structure bu mu mënti nekk, maanaam infographie am na ci pàcc bu am solo. Donc da di mbir moo xam ne liñ naan dafa incontournable. Maanaam lépp looy def rek, maanaam soxla nga koo xam ne am na expertise ci wàllum boobu noonu. Donc te maanaam mbokkum taalibe wala ñi nga xam ne ay infographe lañ, am nañ ci rôle bu mag a mag ci li nga xam ne mooy maanaam yow wàllum yoon wi. Man loolu laay faral di wax, dama naan que maanaam liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi ci kenn ku nekk sa domaine nga koy mën a liggéeyal. Ki nga xam ne infographiste la wala infographe la, maanaam ci li nga xam ne ci la am as xam-xam, ci loolu la mën a liggéeyal sëñ bi. Ki nga xam ne caméraman la, ci loolu la mën a liggéeyal sëñ bi. Donc ñun ñi nga xam ne tamit ci loo wàllu boobu lañu yëngu, jàpp naa ne as tuut li nga xam ne xam nañ ko ci te am ay mbokkum taalibe yoo xam ne ñuy génne peut-être ay œuvre, bëgg koo xam ne dina leen defal mise en page bi ak yu jëm ci demee noonu. Maanaam day am solo ñu ne ñu joué ci suñ partition. Maanaam ñu def ci suñ kentalaay kàttan, def ci suñu xam-xam, lépp loo xam ne maanaam dinañ gis ne bu ñu ko defee dina gën a jëmmal liggéey bi, dina gën a maanaam gën a vulgariser liggéeyul sëñ bi. Ñun dañ cay nekk.
Macha Allah, si biir kàddu yaa ngi wax ni infographie dafa laal communication visuelle. Nga xam si tey bu nee communication, mën nga wax ne communication gestuelle, communication orale. Waaye communication visuelle dafa nekk loo xam si lu doy waar la, waaye tamit dafa làmboog li ñuy wax art ak beauté. Ndax xam nga tey bu dee infographie moom da gis koo xam si da ci xaw a xam mën as tuut rek, tàmbalee taqale, waaye ñu gis di art bi muy àndal ak rafetaay bi nga xam si Yàlla def na communauté mouride comme macha Allah di leen ci sant ak yéen seen i morom yu bëree bëri. Dañ ciy liggéey liggéey bu am solo boo xam si boo ko gisee, maanaam du nekk da ngay xool typiquement xam ne lii mouridisme la, comme tey ni ngeen di monter photo, disposition fi sëñ bi nekk yu demee noonu lépp. Loolu lépp dafa nekk lu jara leeral, ndax mbokk taalibe yi ak même ñuy monter vidéo day gis yoo xam te tey day jël ku tedd gi def si suuf, moom mu ne ca kaw ak yooyu yëpp. Loolu dafa am au delà de l'infographie, dafa am benn enseignement boo xam te cay nekk. Loolu yéen na nga ko mën ko leerale?
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee, maanaam bu fekkee ne lu jëm ci wàllum cadrage la wala li ñu naan composition de l'image, ci wàllum infographie dafa di loo xam ne dafa am solo lool. Parce que maanaam ni ngay composer sa image, chaque élément boo fa teg day am signification ak lan moo tax nga def ko. Par exemple, munoo jël photo sëñ bi wàccee ko ci suuf, maanaam boo ko defee, am na nit ñi ñeen ñoo xam ne noonu lañ koy interpréter. Day mel ne da ngay ngeen baal ma ci kàddu, day mel da ngay suufeel sëñ bi.
Xam nga, te loolu lépp ci wàllum communication day compter. De ce fait, yow bu fekkee ne da ngay composer sa image, da di ay paramètres yu bëree bëri da nga koy tenir en compte. Ci lu jëm ci, comme ni nga koy waxee, règle des tiers yeeg, composition de l'image beeg, élément bu nekk fa nga koy teg, yooyu yëpp da di ay aspects yoo xam ne bu fekkee ne maanaam jàngoo ko wala maîtriser woo ko, mën nga cee juum. Te loolu mu dafa am solo lool lool ci wàllum infographie loolu.
Dafa am solo ndax du caage ni da ngay jël rek wut ay say couleur tàmbalee dajale, waaye kii, waaye dafa am beneen image boo xam si da koy refléter. Ndax man wax naa la ko sànq, exemple may jël lu bëree bëri, ñu bëri dañuy gis màggal gu dikkee ni ñu monté Ila Touba geeg safari yooyu, donte macha Allah day joué ci communication ndax am na ci doole lool. Jamono moo toll foofu tey, information boo bëgg a jàll, il suffit nga def statut wala nga def ko story Facebook yooyu rek, mën naan day wër àdduna. Waaye tamit sa xam-xam màcc ci da ci am solo. Gannaaw loolu, infographie, leeral nga ko, dafa nekk loo xam ne c'est incontournable, kenn mënatu koo wër. Tey fooy boo xoolee tey daaree kaamil gi tey, ni ñu ko defalee tey, ku ko xool day xam ne fii ñu ngi daaree kaamil. Mën naan day am écriture waaye day ànd ak ay image yu macha Allah. Boo xoolee affiche yi nga xam si mooy panneau publicitaire yi daw da yi nekk ci dëkk beeg yooyu, da ngay gis ça c'est de l'art, waaye infographie moom moo koy def.
Moo def.
Affiche yi ñuy def ci émission télévisée yi, yu ci bëree bëri di ñoo di jaajëfal ñoom Mame Fatou nga xam si macha Allah xarañ nañ ci lool. Yooyu dafa nekk lu am solo, même montage vidéo yi nga xam si day am ci wàllum vidéo, moo xam émission wala lu ñu enregistré gi demee noonu, bannière bi ñuy teg ci suuf, yooyu yëpp ça c'est de l'infographie. Waaye dafa nekk xam-xam boo xam si tey am na noo xam si boo ko defee tey day xaw a lu bu naroon a rafet da koy yàq. Te loolu dama yaakaar ni du nekkul credo wu infographie en tant que tel. Yoonu murit nag, ku ne xam ne ni macha Allah am na ci doole lool. Liggéey bi yéen, ndax jàpp ngeen ni am ngeen ci niveau boo xam si macha Allah yittewoo leen dara lu leen jàppale, wala yéen jàpp ngeen ni lépp moom kii na war ngeen soxla ngeen dimbal ci demee noonu?
Waaw, maanaam soxla nañ ndimbal ci bu baax a baax ci wàllum accompagnement, ci peut-être yenn projets yi nga xam ne bëgg nañ ko teg, maanaam ñi nga xam ne ci ñoo ngi ci yoon wi, ñu jàppale ñu ci. Damay profiter ci occasion bi di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa Mouride Visuel. Ñu ngi def liggéey bi am solo. Def liggéey bi am solo.
Ñoo def l'inconnu le plus célèbre, magazine bu am solo.
Mu ngi noonu.
Di jaafal sëñ Basir, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, mu jàmbaar la, macha Allah.
Waaw, ñun dañuy faral di déggante. Comme que ñoom ñoo bokk li ñuy def, dañuy faral di déggante bu baax. Ñoom it dama leen di sant bu baax a baax ci liggéey bi, parce que mooy li ma wax sànq rek. Day revenir li ma waxoon tantôt, ma ne la kenn ku nekk ci li nga yëngu, si nga mën a liggéey la sëñ bi. Ñoom maanaam infographie boobu dañ ko jël, maanaam di ci def seen kéemtalaay kàttan. Xam ne lépp li nga xam ne maanaam wàllum sëñ bi la, ñu jéem ko def, xam ne ñëpp dinañ ko xam à travers le monde. Te loolu dañ liggéey bu am solo loolu boo xam ne maanaam kenn ku nekk tamit war na leen jàppale par rapport ak seeni projet, comme ñoom magazine bi nga xam ne ñoom génne nañ ko tout récemment. Soxla nañ ko leen accompagner, ba xam ne yeneen édition buñ koy def, peut-être yenn gàllankoor yi wala yenn yu jëm ci wàllum financement beeg yooyu noonu du tax a metti noonu. Ñun it yenn projet yi nga xam ne peut-être am nañ ko ci yoon wi, xam ne dañuy bëgg a gën a vulgariser enseignement wu sëriñ bi. Bëgg nañ tamit koo xam ne dina ñëw épauler ñu, dina ñëw aussi tamit jàppale ñu. Loolu moom it day di loo xam ne
Mu doon lu am solo loo xam si tey Mouride Visuel, comme ni nga ko waxee, moom lépp li yëm ci wàllum njàngalem sëñ bi da koy def. Te ku ne xam ne ni infographie dafa laaj temps, temps bi nga ciy def, bëgg ni mu rafetee, te bu génnee am na loo xam si xëy tey ay format PDF lay nekk wala yenn format, mais tey jëmmal ko ci ay concrétiser ko wala réaliser ko ci ay ouvrage ak yooyu dafa laaj loo xam si koppar la, ndax boo ko bëggee imprimer gi demee noonu. Kon yéen li leen war def ngeen ko, waaye li ci am solo moom mooy mbokk taalibe yi ak ñi nga xam si ay bailleur lañ, waaye ay taalibe leen am yéenay wasaare njàngam si Xadim, maanaam di ci def ay stock, di ci jënd wala di financer ñi nga xam si am nañ projet ci yaatal njàngam Sëñ Tuubaa, ñi leen di appuyer. Loolu am na solo. Waaye université bi, incha Allah, université Xaadimu Rasuul bu Touba, kenn mënut a tudd université te doo tudd wàllum nouvelle technologie ak lu mel ni CRAC yu demee noonu. Infographie, gis nañ ne dana fa am ak pàkkam boo xam si danañ ko fa jàngale. Yan benn xalaat bi ak ban yeete kii ngeen ci am, ndax lu ñu war a spécifier la ci Touba kese, waaye da ngaa jàpp ne dafa war a wër àdduna ba nga xam si xam-xam yi jàngale ci infographie mën a am foofu?
Waaw, pour man xam-xam boobu war na faa am foofu, maanaam ci wàllum université. Dama naan sax du yem rek ci infographie rek, mais maanaam communication de manière générale war na faa am pàcc bu mu am solo, parce que ni àdduna di doon di demee, communication moo yor lépp.
Communication moo yor lépp. Lépp looy def, maanaam soxla nga loo xam ne di nga ko mën a jëmmal, di nga ko mën a wane, nit ñi gis ko. Te maanaam université moom, bu ñu demee ba wàllum communication, ñu jox ko fa pàcc mu am solo. Loolu tamit day doon loo xam ne lu ñuy rafetlu bu baax a baax a baax. Te njot nañ ne tamit ne peut-être dina fa am. Xam ne boobaa li communication bi, ay infographie dina ci nekk. Communication pure et dure, communication externe, interne, yooyu yëpp, maanaam wàllum communication de manière générale, li ma wax rek, dinañ ko fa jàngale. Dinañ ko fa jàngale. Te loolu tamit, bu fekkee ne am na fa tamit, dina doon loo xam ne dina am solo lool, te gars yi dinañ gën a xamaat lan mooy solo infographie bu baax a baax a baax.
Waaw, dafa nekk loo xam si moom kenn mënu koo def jamono ji te doo ko yittewoo. Moo xam entreprise bi jaay ak kay yëngu ci leneen ak leneen, force da koy yittewoo. Moo xam liy fësal ay kii, même publicité yi ngay gis, produit yeeg yooyu yëpp, da ngay gis ku yittewoo entreprise am ak numéro yooyu yëpp. Waaye rawat na ci yoonu murit ak jamono ji fi mu toll. Boo gisee màggal Tuubaa gi, joué nañ ci lu am solo ci affiche yi ñu doon def yooyu yëpp. Ça c'est de l'information boo xam si dañ koy partager. Waaye ñu gis ni xëy na tasaaroo bi nii, est-ce que nekkul luy gàllankoor liggéey bi? Ndax gisoo nii da ngeen a war a yéen ñi comme ci Sénégal ak bitim réew, ñu jéem a dajaloo par section, créer ay groupe WhatsApp yoo xam ne da ngeen cay nekk, lépp loo xam si ay projet la ci liggéey sëñ bi? Ndax ñu ngi wax ay université, ñu ngi wax ay hôpital, ñu wax leneen ak leneen, même 3D yi nga xam si dañ koy defar ay forme vidéo yoo xam si projet bu ku tedd gi teg la, laataa ñuy dem feneen di ko fay keneen di ko def. Yéen nga xam si yéen mbokk taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam si da ngeen cee seen xam-xam dafa màcc jëm ci foofu, ngeen mën koo defar ci pour communauté bi.
Li nga wax noonu lu am solo la. Maanaam war nañ mën a am fenn foo xam ne fa la ñu regroupé wu ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum infographie. Maanaam ñu fay tase, di wecconte xalaat. Kenn ku nekk di wax sa xalaat ak di naka nga gisee liggéeyul sëñ bi. Comme li nga wax sànq ci wàllum université bi ak hôpital bi ak li nga xam ne ay li ñu naan modélisation 3D yooyu yëpp. Da di loo xam ne maanaam ñun suñu jëmmi bopp mën nañ ko. Mën nañ ko, mais buñ toogee, maanaam mu am échange, ñu waxtaan ci yooyu, peut-être liggéey bi si lay gën a jëm kanam, ci lay gën a amee solo. Te loolu tamit lu am solo la. C'est-à-dire ñi nga xam ne dañuy yëngul, ñun ñëpp ay murid lañ, bëgg liggéeyal sëñ bi. Ñu am foo xam ne dinañ fa daje. Soit day nekk benn groupe WhatsApp wala benn kiiw Facebook boo xam ne ñun ñëpp, képp koo xam ne infographiste nga rek, da nga fay inscrire. Xam ne de ce fait lépp loo xam ne projet la lu jëm ci yoon weeg yooyu noonu, dinañ ci mën a participer.
Sëñ Touba, ñuy fàttali ni yow yaay PDG bu Khelcom Picture. Khelcom Picture, à travers ñun ñi suñu ouvrage bi ñu génne woon ci xarnu bu sëñ Moussa Ka ak récemment La métaphore de l'œuf et de la pierre, ñu gis ni taxawu ngeen ci loolu, waaye nekk image yu rafet yoo xam fii ne ci àdduna dañuy laaj qualité beeg ak ni ñu ko defaree. Loolu tamit mu nekk loo xam si mbooleem ñiy bind ci yoonu murit, ndax ku ne xam ne ni jamono ji y a une floraison d'ouvrages littéraires sur la production littérature mouride bi, nga xam si tey ñu ci bari bari am nañu ay téere, waaye lu ci bari bari dañuy yittewoo wàllum infographie, moo xam ay première page, quatrième couverture, première couverture, yooyu yëpp. Ban taxawaay tamit la ci yéen mbokki taalibe war a am? Donte xëy na koppar gi mënut a ñàkk, waaye boo mënee def benn cohésion wala benn coopération ak maison d'édition yi nga xam si xëy na dañuy yëngu ci yoonu murit, bu ko defee yooyu yëpp muy ñëwaat ci yéen.
Waaw, loolu de luy am solo la. Maanaam suñu liggéey ak yenn maison d'édition yi, ñu am benn collaboration, xam ne lépp loo xam ne peut-être soxla nañ ko ci wàllum comme mise en page yeeg ak wala page de garde wala couverture livre yooyu yëpp. Maanaam ñu am benn collaboration, dinañ ko pour ñu mën ko teg. Loolu tamit day doon loo xam ne lu am solo la yooyu noonu.
Voilà. Waaw, xam naa ñoom sëñ Jibi Seye ak ñoom seen Cheikh Fatma, nga xam si xëy na ay maison d'édition la, waaye Daara Himma di leen ziar bu baax. Xam naa ñoom dana doon mbégte ci buñ gisee liggéey yi mel nii, ñu mën a ànd ak yéen ci liggéey yi di ko def, ndax li naan ndox du jéggi kàmb bala ngaa am loo joxe sa àll ba, boo xool sa mbokk nga daal ko koy jox. Kon nekk na lu am solo. Kon Serigne Touba Seck, xam naa waxtu bi moo xat, ndax am na kuréel goo xam si wax dëgg Yàlla fas nañu ànd ak mbokk taalibe bi nga xam si ñooy bàyyi xel seen Touba Vision fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëñ Touba, xam naa ñu jox la kàddu gu mujj gi rek nga tàggatoo laataa ñuy jox mbokk taalibe yi.
Waaw, sëñ Bam, xanaa duñ def lu dul gën la santaat rek. Di la jaajëfal.
Macha Allah.
Maanaam opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko, ñu mën a exprimer wu, wax ci li nga xam ne maanaam suñu domaine la.
Suñu domaine la.
Te loolu dañ la ciy sant bu baax a baax, di la ciy gërëm. Di ñaan suñu borom li nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal yoon wi, te gis nañ ko.
Macha Allah.
Yàlla na suñu borom gën a ful.
Amiin.
Gën cee def tawfeex, gën a barkeel lépp. Loolu moom dañ koy ñaan suñu borom ci barke màggal gi, Yàlla na suñu borom def.
Amiin.
Di sant bu baax a baax équipe bu Touba Vision. Di sant ñi nga xam ne maanaam ñoo jàpp ci caméra beeg, ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi.
Macha Allah.
Sama jigéen soxna Maam Fatou, di moom it di nit ku baax koo xam ne moom it.
Depuis maanaam fële lañ xamante.
Université.
Université Gaston Berger.
Macha Allah.
Di sant tamit, di profiter aussi tamit ci occasion bi di leen sant ñoom it.
Macha Allah.
Gaston Berger de Saint-Louis.
Macha Allah.
Parce que maanaam lépp loo xam ne xam nañ ko ci wàllu wi tamit.
Fa la ko
wax dëgg fa Yàlla, foofu daal lañ ko xamee.
Macha Allah. Léegi mu nekkaat beneen mission boo xam si xëy na murid yi war nañ koo bàyyi xel. Mooy ñi nga xam si dañoo nekk ci ay université, ndax xam-xam yëpp fa lay ballee. Waaye ñu koy pratiquer bi nag moom mooy jege mbokki taalibe yi, xew-xew yi am mel na bu am ñu ci nekk, comme ni ko sëñ Mandaak di defee jamono yi ci Sercom ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam si tey boo nekkee ci université, xam-xam boobu nga am di ko jàng théorie, li nga ko mën a pratiquer mooy boo amee daayira yi ma Fatil Bichri wala ma ñox noorén bu ikaat nga koy jéem a exercer, nga xam si day tax lépp looy def ci wàllum lii boo génnee, même bu fekkee sax da ngaa doon demander stage, nga fekk yow am nga stage boo xam si da nga koo réaliser par rapport say vidéo. Xam naa du ñàkk am na
Damay am lu may yokk rek, xanaa di santaat bu baax a baax waa daayira Mafatihul Bichri. Daanaka am na lu bëree bëri ci wàllum expérience. Maanaam ci daayira bi lañ ko amee. Ci suñ domaine surtout. Jàngeen nañ fi lu bëree bëri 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 ci wàllum couverture événement, ci lépp loo xam ne fii nañ ko fa. Tamit ñëw nañ fa, ñu jox ñu service comme ni nga ko waxee sànq, muy Sercom, service communication bu daayira bi. Ñu nit ñu def bay fa suñu waar. Ba ni ñu fa jógee, ñeneen tamit dañuy ñëw bay fa seen waar ni ñu fa jógee. Ay ñoom sëñ Modou ak ay ñoom Mañaaw si la ak ñun ñëpp, kenn ku nekk jaar na Sercom, kenn ku nekk def nga li nga xam ne mooy sa kéemtalaay kàttan pour gën a vulgariser liggéeyu daayira bi. Ñoom it dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Te ñoom it jaar nañ fa. Waaw, ñu daal mënuñ lu la sant daal, dañuy sant bu baax a baax a baax.
Muy jàmbaar wax dëgg Yàlla, Serigne Touba Seck di PDG Xelcom Picture. Xarnu bi ñu dem leen sëñ Moussa Ka ak métaphore bi nga xam si def na ko ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, yooyu yëpp moom moo ko liggéey. Di wax ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci wàllum infographie. Mbokk taalibe yi nga xam yitte woo nañ ay yu demee noonu, ku yitteem yëpp sëñ Touba la ko jox. Incha Allah képp ku ko yitte rek bu jokkoo ak ñun moom, loolu moom amul benn jafe-jafe ci ngir loolu lépp moom sacerdoce la ko def pour liggéeyal Cheikh Ahmadou Khadim. Kon mbokk yi, xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi rek, di leen jox, di leen bàyyi kuréel gi nga xam si ñoom ñoo war a jàng ci kanam tuuti, ñu dikkaat ak yéen ci yenn dimension. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر سلام.